Mbokk yi seetaan Impro, tey ñu ngi fii ci Thiaroye. Bu nee Thiaroye nag, dëkk boo xamante ni dëkku làmb, waaye dëkk boo xamante ni ku tudd di nga tudd ay champion. Tey nag open de presse bi nga xamante ni moo dox ci diggante Reug Reug, tey moo ñu fi woo, waaye ñu ngi taxaw ak champion boo xamante ni champion bu mag la, muy Ahmed Deme. Ahmed Deme, nuyu nañ la.
Waaw, mais buur, maa ngi lay ziar vraiment, di la kontaane, ah, di am contentement di wax si Impro, di am mbégte, ah, ñëw teew si point de presse bi, sunu rak, sunu frère, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko ndam, ndam lu seddu guy daal lañ koy ñaanal, incha Allah.
Tey bu nee Reug Reug champion du monde, mu wax daje ki nga xamante ni mooy Boy Niang, jóge ci combat, naka ngeen di waajale combat bi?
Waaw, wàccaay yu métti rek, parce que si liñ jógee moo nu neexul. Kon donc combat bi day nekk, xam nga, beneen charge bu xamante ni victoire rek moo nu jig. Kon donc ñoo ngi koy entraînement, di ko teg si yoon, di ñaan nag Yàlla defal nu jaam, di xaar nag le jour ji, incha Allah, ñu ñëw mottali ak champion du monde.
Ci maye ndam.
Waaw, mais liggéey rek, te liggéey bi moo ngi si boobu ba léegi, moo ngi laqatu. Bi mu jógee fële ba léegi moo ngi laqatu di liggéey. Gëm nañ ne incha Allah liggéey mooy maye ndam, te dina ko may, incha Allah.
War a jeexee combat bi ci loo yaakaar?
Non, si bëre lay jeexee. Gëm nañ ne buñ ko téyee rek mu jeex. Dañuy yot ba jàpp ko rek. Xam nga Boy Niang, li muy wax moom ak li muy ni muy waxee ak ni muy jëfee, ça fait deux. Looloo tax ma ne la bés buñ ko téyee rek mu jeex, incha Allah.
Yaa Pikine.
Ñu ngi lay.
Xool ko rek, xool ko. Xam nga ni mi ngi liggéey wala liggéeyul?
Ngi liggéey.
Dama ne.
En tant que technicien laa koy laaj yow.
Boy Niang. Boy Niang bu Père de Gaulle. Yaay ji di aana. Tey mu xam ne golo ci digg lañ koy yeew.
Dégguma, dégguma, dégguma la de.
Dama ne Boy Niang bu de Gaulle bu Père Aana dina xam ne golo ci digg lañ koy yeew.
Loolu lu muy tekki?
Champion. Champion baa ngi ñëw tout à l'heure léegi. Boo xoolee Ahmed Deme xam ne liggéey nañ. Maa ngi lay nuyu nag bu baax buur. Di nuyu Madoune, yéen a tax ma génn.
Lu ñuy xaar ci Ahmed Deme? Lu ñuy xaar ci Ahmed Deme?
Moo ma jaaxal. Mi ngi nii, xool ko, Madoune jël ko.
Retour de gladiateur bi, nee naa leen pour xale yi la. Ñoo ngi sunu ruq nag di liggéey.
Mais Ahmed Deme nag.
Pare nan.
Waxoon naa la booy ñëw solol garab bu li bëgguma ngoon sol ko. Li bu ko gars yi gisee duñu la jël de, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ay ragal lan, ay ragal lan.
Gisee duñu la jël. Barki, mais nag. Waa ci jun secret yi moo ko xamal la, bu farul ci ñun xam. Reug Reug bientôt roi des arènes ci kattanu Yàlla, incha Allah, ci barke Seydina.
Mais daa am lu ma la bëgg a laaj. Thiaroye ak Pikine. Est-ce que Pikine yab na Thiaroye wala Thiaroye yab na Pikine?
Bul fàtte ni nag Thiaroye moo jur Pikine, moo jur ginnaaw raay. Waaw, buur lu mu gàtt gàtt xam nga loolu.
Waaw.
Te buur nag naa la yëgal leen. Champion bi ñëw na. Champion baa ngi nee di ñëw doog a ñëw. Kon tey ñu xam ni lépp day leer. Ma dul ñëwal kaay.
Mais ñun ñëwal.
Waaw.
Ànd ak man Sakal, maire Sakal bi jox ko xaalis mu daw ak moom.
Mais lii du yënga loolu.
Non, jaam la mënul, wax naa ko, mënul gore, mënul affaire ngor yi muy ji ànd ak.
Meeru Sakal bi moo ko jox xaalis mu daw ak moom ñibbi.
Pare Matar Ndiaye wax na ma ne ma ñetti jigéen ay beuve yoo xamante seen jëkkër dañoo gaañu, jël na seen numéro ne leen dañuy jàppale. Du jaaxaan nag. Waaw, foofu ñetti jigéen ñoo xam seen i borom kër dañoo gaañu. Nee na da leen di jàppale pour social. Liiru kañ la commencé def social?
Mais xanaa loolu lu bees la.
Bandi la, cagala, déggoo li ma la, looloo tax mu ne ñun la faral. Li ma ko bëgg a waxal, Yàlla ñu Yàlla may ndam dimanche. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous bu lamb ji jeexee.
Baax na, kon ñu àndandoo. Champion baa ngi noonu, yegsi na. Champion du monde, ndeysaan. Champion du monde daa mel ni mooy waaj a wàcc. Reug Reug, Omar Kane mu ngi noonu, wàcc na. Reug a ngi noonu, wàcc na. Omar Kane a ngi noonu. Omar Kane a ngi noonu. Reug Reug mu ngi sol lu bula, mu ngi sol lu bula, mu ngi noonu, waaye dañ ko seq ba mënoo koo gis. Mu ngi noonu, Omar Kane, Reug Reug. Ay sama mag.
Loolu du dañ, loolu du dañ.
Faaw nga wax ak Tey yaakaar naa bis bi am na fu mu toll, ngay gunge xale bi, di ko gunge ci signature yi ba tey yaa ci cappaandaw li ci open de presse bi.
Toujours la.
Ban bët nga koy xool ak lan ngeen pare?
Waa ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi ñaanal Sénégalais yi jàmm. Équipe nationale bi ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla may ñu coupe du monde. Xale yi ñu ngi leen di encouragé, di leen félicité tan gagné démb. Lamba ji nag ñun pare nañ fépp, pare nañ fépp.
Pikine nee na ñoo man, ñoo ëpp doole.
La set soreetul. Kuy wax Omar Kane na yaa ko man, yaa ko ëpp doole, la set soreetul. Nit ñi ñooy àttee waaye du ñun, parce que ñun bu nu àttee day demel ni daa am fu nu far. Waaye bu nu wéetoon ci àll bi, ñoom ñaar bu nu taxawee noonu xam kan moo ëpp doole.
Omar Kane ak Boy Niang bu ñu wéetoon nga ni ma.
Bu nu wéetoon ci àll bi dinañ xam kan moo ëpp doole.
La ilaha illallah.
Caaroy ragal dëkku fi. Caaroy Géej ragal dëkku fi. Waxew ma ko pour leneen, mais Caaroy Géej ragal dëkku fi.
Lu ciy maye ndam?
Yàlla baax na, Yàlla nu Yàlla may ndam.
Ñoom nee nañ Caaroy xam na Pikine.
Pikine it xam na Caaroy. Pikine it xam na Caaroy parce que ñoo def si ñoom luñ defagul si ñun. Ñun ñoo def si ñoom luñ defagul si ñun. Parce que Khadim Ndiaye teg na siège buntu Pikine. Te ñoom masu ñoo jaaxal waa Caaroy si diggante Pape Diop ak Pape Kane ba tey. Paala nag moo tax mënumaa wax.
Ku man ko ëpp doole.
Paala moo tax mënumaa wax.
Champion baa ngi noonu, Omar Kane Reug Reug. Ndeysaan, champion baa ngi noonu. Donay Papa Kane. Champion baa ngi noonu. Ndeysaan, mu ngi noonu di wax ak Baye Mandiaye Ndour. Loo yëg, loo yëg?
Yaa ngi gisal sa bopp, ah, yaa ngi gisal sa bopp. Li état la wala du état? Eh, li état la wala li état la wala du état? Baax na.
Ndeysaan Xaadim.
La ilaha illallah.
Tey sa doom yëngu na.
Ah, bu yënguwul xam, bu yënguwul xam.
Daa mel sa xol seet na.
Bar laa ko roof. Barke Serigne Fallou Mbacké. Vitamine C bi dimanche laa koy roof.
Vitamine La ilaha illallah.
C bi dimanche laa koy roof. Kii mooy
Champion, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay buur, maa ngi lay.
Yaakaar naa yaa ngi ànd ak sa rak Reug Reug. Yëg-yëg bi tey lan la fi ngeen taxaw?
Waaw, di sant Yàlla suñu borom rek, di julli Seydina Mohamed, di baalu ñëpp ak ci Tabaski ñu jiyee. Yàlla nu Yàlla boole baal, Yàlla jégal ñëpp seen i bàkkaar. Xam nga bés bi ñu jëm nag dimanche, suñu rakk Omar Kane Reug Reug, Yàlla dogal moom moo war a bëre. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy, barki Seydina Mohamed. Yaa ngi dégg, nit ku baax la, xale bu yaru la. Xam nga, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale. Direction bi mu ñëw pour taxaw pour dimbali yaayam, Yàlla na ko Yàlla defal lu kaw njortam, barki
Combat bi, loo ci mën a wax ak lu ciy maye ndam?
Ah.
Loo ci mën a wax ci combat bi?
Waaw, ñun Yàlla moo yor ndam, ñun ñaan lan mën rek, ñaan rek. Yàlla na ko Yàlla sama borom defal ndam, ñun ñaan lan mën. Yaa ngi dégg, liggéey na li muy liggéey, préparé wu na. Combat bi dimanche la, jaratul wax. Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla mu yor ndam.
Looy ñaax sa rak?
Ah.
Sa rak, loo koy ñaax?
Waaw, non, génn la sa waay, jàmbaar la. Waaw, moom li war a def xam na ko quoi, ñu dañ koy dolli rek.
Waaw. Loo yëg fi nga taxaw nii?
Waaw, sant Yàlla di kontaan rek. Lii moo am solo quoi, doomu Caaroy bu xewle rek dëkk bi yëpp génn ñëw na si ginnaawam, lii moo am solo. Caaroy lii dafay manqué woon te dafa jot tey doomu Caaroy bu xewle ñëpp ñëw teew quoi, vraiment.
Mais nuyu naa la moo.
Da ngaa lamb faa nga def journaliste, da ngaa lamb moo tax da ngaa xam lamb.
Mais tey yëg-yëg bi lan la? Yaa ngi ànd ak Reug Reug.
Waaw, kontaan rek, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Te am nañ yaakaar Yàlla na may ndam, incha Allah rabbi. Waaw, di ñaan booy jaare am combat yëpp, Yàlla may ndam. Nga xamal que jaare gi paas ginnaawam na dal rek. Na dal rek dalee.
Wax Boy Niang Pikine.
Waaw, dama la rek li nga ko wax ko defee kàttan suñu borom, Yàlla na ko may ndam. Parce que ñun ñooy làmb ñun. Suñu dégloo rek ndax ñun noo jox ñu nopp, Yàlla na ko may ndam quoi, incha Allah rabbi.
Issa, fu mu toll?
Waaw, maa ngi préparé sama combat bi maa Bousse Canada le 12 septembre, waaw.
Mais ngay laaj Mbaye, Mbaye mu ngi fi, tontom la.
Waaw, moom mi ngi jàmm, mi ngi jàmm, jaar gi ngi jàmm, ginnaaw ay jàmm, waaw.
Ginnaaw ay jàmm.
Ginnaaw ay jàmm, waaw, mu ngi noonu.
Mbaye sa ndijaay la, sa tonton la.
Waaw, ginnaaw ay jàmm, waaw. Waaw, ma Bousse Ketchup, waaw. Le 12 septembre.
Le 12 septembre yaa Bousse.
Maa Bousse.
Ah, Bousse men.
Waxkat, waaw, waxkat.
Waxkat la.
Kuréel la mi la bëri.
Mais am nga champion de.
Waaw, baax na ba lamba ja.
Ah.
Jël bu rëy soob Yàlla.
Ak ko may dara.
Comment du lamb, lamba day waar, mais du lamb. Da nga koy jël.
Jàpp ni Bousse na xeex.
Non, comment du simple la, boo dañu fa xeex man. Ci laa bëgg ñu aareen mu bañ, simple la bëri neen simple. Waaw, mais ñu lay. Waaw, jàpp naa moom boobu dugg suuf. Mais ñu lay ñaan, di leen baal àq bu baax, di leen ñaanal jàmm. Jaajëf.
Maysa delloo ziar buur.
Tey lu waral teewaay bi?
Waaw, mais deret rek moo ko waral. Waaw, noonu la demee.
Deret mooy?
Mooy bu ñu xewlee, bu ñu lu ndey fay bor rek. Parce que wax fa dëgg Yàlla, bu ñu amee combat dañuy jàppale contact, finition, lépp. Am na yu bëri yoo xam ne sax mënu ma ko wax si lu may defal si teraanga, mënu ma ko wax. Yàlla xam na ka yonente.
Loo koy dénk ci combat bi?
Mooy mu dal rek, nga xam ne moom moo man, moo gën a doon xale, moo man, moo ëpp doole.
Luy maye ci combat bi ndam?
Mooy déggoo li ma la bañ a naagu rek, te xam nañ ne Reug Reug bu dee bëre, fu mu jàpp Boy Niang fa lay tëdd.
Nga ni ma?
Lu leer laa la wax, fu mu ko jàpp fa la.
Bëre ngeen ma foo ko jàpp?
Fu mu ko jàpp fa lay yem. Parce que li mu wane si qualité yi bëre, li mu wane si qualité yi bëre.
Li nga jox favori ci Reug Reug bari na.
Chaque jour favori laa koy jox, te mooy favori, mooy daan, incha Allah.
Combat bi.
Bii.
Boy Niang, gis nga Boy Niang?
Déggoo li ma la xanaa.
Gis nga déggoon.
Dama na la Reug Reug, mbër mu mel ni Reug Reug si arène bi amagu fi. Lu leer laa la wax. Yàlla bu suñ ko làmmañ, suñu làmmañ catu ko la ñuy wax. Yaa naka Yàlla fal jàmm, Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Foo toll yow?
Parce que ñun, man dama ñëw en tant que couleur Bargny, waaw.
Bargny nga teewal.
Noonu la demee tey.
Foo toll yow?
Waaw, maa ngi si rek di waaj, mais gars yi xam nga mbër yi dafa bari tapet. Loolu moo tax, mais maa ngi sama ruxu di entraîné rek. Noonu la demee.
Champion, loo wax?
Maa ngi lay, waaw, maa ngi leen di ziare.
Ànd ak sa rakk, sa xarit.
Waaw, alhamdulilah rek. Di ñaan Yàlla, incha Allahu rabbi, weer ak weer le ak tal. Di ko ñaanal moom rek rek ak ndam. Di ko ñaanal adversaire am Boy Niang, parce que du ñu ay ennemi, dañoo bokk li ñu bëgg. Mais nag rek rek la ñu yéene ndam, te moom la ñu ñaan bu dimanche Yàlla may ko ndam bu set.
Fu mu toll ci wàllu entraînement yi?
Waaw, ah.
Pare ngeen?
Non, pare nañ ci lépp. Fu mu nekk nii daal, kenn moo des mu Yàlla. Ñu ngi koy ñaan mu may ñu ndam bu bés ba, incha Allah.
Jërëjëf.
Merci.
Combat bu diir la boo xamante ni combat rapidité, combat recorsé, combat taxaw. Gis nga Reug Reug li mu liggéey MMA ba, bu ko taxawee yéen ka Boy Niang, Boy Niang du ko antal.
Nga ni ma?
Dama ne la lii affiche si la imam mañi Reug Reug bu taxawee ak Boy Niang avancé ak moom. Nga doy waar.
Ah ilaha Conteneur.
Conteneur a ngi nii.
Waaw père.
Conteneur, tey loo wax?
Ñu ngi lay delloo ziar.
Sant Yàlla.
Di wax daa am benn message bu may lancé rek. Daa am benn message bu may la Dafa am benn message bu may lancé.
Waaw, lancé.
Gis nga Omar Kane, caare yëpp a ko wuyu si. Li nga caare wuyu see nii, desatu leen dara. Moom moo des. Te barki alxuraanu kay mu duggee arène nationale. Da nga xam ne Omar Kane pare na.
Noo ko gisee?
Mu ngi si forme, mu ngi si physique, mu ngi si état, te pare na.
Dafa mel ni yéen a ànd liggéey bi de.
Ñoo ànd si lépp. Te combat bi combat lébu yi la. Combat bi combat caare géej la. Ñu ngi si oo fukki pecc ak juróom-ñaar yëpp, te barki alxuraanu karim lébu yi di leen génn.
Léegi ñu ngi lay nuyu di la fay. Tey nga ni sa poulain ànd ak moom tey, lan ngay wax ak mbooloo mi wuy si Caaroy?
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a gàmm, di gërëm suñuy waajur. Lii moom li koy maye, yaakaar naa ne fulla ak fayda rek. Lu mu am biir Caaroy wala lu mu am biir Sénégal, mérite la, mérite la. Donc lii doonatul chance, mais mérite la, parce que wax dëgg Yàlla nag da koo liggéey, ànd kook ay nitam, ànd kook ay bokkam, ànd kook képp koo xamante ni maanaam xamoon nga ko ca njëlbeen. Loolu rek moo ko may lii.
Tey ngay asam ngeen jëm dimanche, lan nga koy wax?
Da ngeen kàddu yi.
Rek daanaka amul dara luñ koy wax, amul dara luñ koy wax. Liñ ko war a wax yëpp xam na ko. Moom mooy bëre, moom mooy simeeku, mooy ne ci diggi géew gi di wax fair play. Pikine ak Caaroy benn la. Ñun boo ñu fekkee biir Pikine munoo ñoo xàmmee. Waa Pikine boo leen fekkee biir Caaroy munoo xam ku dëkk fii ak ku dëkk fële. Li ñuy wax mooy ñu ngi woo jeunes yëpp à la retenue. Ñoom ñëpp ku ci nekk nañu dal te xam ne Boy Niang la ñu fay ak Reug Reug, ñoom ñooy dugg ci géew bi. Ndam li du weesu ndamu Sénégal, ndamu banlieue bi lay doon, ndamu aussi Pikine lay doon rek, comme ndamu Pikine ak Caaroy lay doon.
Su ma la déggee en tant que agent, message bi nga lancé ñaari camp yëpp la concerné yow.
Ñaari
Da ngaa toogee camp Boy Niang, toogee camp Reug Reug.
Ñaari camp yëpp la concerné parce que ñun dara waratuñu ci dara ci Sénégal lu dul defar. Te ñun yaakaar naa ne toujours dañuy woote fair play, di woote discipline. Xale yi seetaan si suñuy doom lañu, suñuy jerbaat lañu, suñuy rakk lañu. Kon war nañ leen a conseiller ñoom ñëpp nañu dal, ñaari camp yëpp nag, muy Pikine muy Caaroy. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, ñu bëre ko ci bismillahi rahmaani rahim. Ah, ñaan Yàlla nag subhaanahu wa taala ndam li ñëw fii Caaroy. Waaw.
Mobilisation bi.
Waaw, mobilisation bi moom li nga gis fii, li nga gis fii moom yaakaar naa ne doy na sëkk.
Li Mele Géej loo leen wax Mele Géej?
Mele Géej duñu waaj, ñoom dañuy pare. Ñoom pare woon nañ ca pare yu njëkk ya.
Caalaan.
Mbe déggoo li ma la Caalaan, Baasul, Basaar, Munde, Diofior, Gandiaye, Mbelu Ngij, ili yëpp bàyyiwuñ ci kenn. O fogole seereer in way simna nuun, ngidma nuun, yakara nuun, ɓaato ngooya nuun rek no ke andoona yee naaga ndamtoogu in. I yakara nuun, nuun i musu yakaaru, nuun i musu yakar, nuun i yoon toogu faak fa feede faak. Xaye sogo gar o feeto inchallahu rabi in na yoon ka. In way ngooya fop no combat ne, nu ngar ndamta in, roog a ci'a in ndam took Mamadou Ngom Boy Niang.
La ilaha illallah. Médoune, Médoune, man jaaxle naa. Médoune tey beneen layti laa gis, waaye nag mu joxe message bu am solo, message boo xam ni message su jàmm la woote, muy ñaari camp yëpp diggante Reug Reug ak Boy Niang. Amul comme ci woote mu nekk dimanche le 27 ci arène nationale. Kooku nag mooy drapeau Alaaji Mansour Mbaye, ki nga xamante ni lu baax, dox lu baax, wax lu baax, def lu baax rek la fi nekkee. Mbokk yi, le 7 juin ci arène nationale. Gi nii.
Aw ragal du ko wax.
Nekkoon micro central ci lamb ji.
Mu ngi mën a way ba léegi.
Salaamaaleykum Galas.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah Alaaji Buur Géwél, doomu ndoy Makan Meng, borom le premier janvier chaque jour à tous les temps. Yaa ngi maa ngi loo bëgg a wax.
Tey ñu ngi Caaroy. Médoune de mooy laaj ndax mën ngaa way ba léegi.
Waaw, xam nga Médoune moom day jinne caméraman yi, ndax nee naa leen fu nekk lay pële. Waaye olof dafay wax ni nag buur dañ sant Yàlla, jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla tabaski gi ñu duggoon dugg ci bisimilah rek àggale alhamdulilahi rabbil alamin, yal na ko yàgg a teew at yu bari, di leen ci baal wax, di leen ci baal wax. Waaye Médoune jinne caméraman yi, nee naa leen boo bëggee xam la ci biir déeg na nga yónni bon bonaat ma mii nuur wa ca bat. Médoune na ngi maa ngi nii, Bour Gueweul yaa ngi, loo bëgg a wax?
Ma ne tey jii loo wax ci bis bi?
Bis bi bis du tuuti, borom lay tollool. Waaye olof dafay wax ni ci wàllu làmb pàcc boo jéggi yaa ngi desewaat yeneen i pàcc, mais pàcc boo jéggi rek boo ci wanee fulla ak fayda fan si dañuy gën a bari. Nga def premier acte, fan si bërëm premier bari ba nga àgg grand combat, fan si gën a bari. Noonu il faut nga maîtriser leen nag. Maîtriser bi mooy dala jaral nga wut lu toll ni Reug Reug, lu toll ni Caaroy Géej, dañ koo bëgg, fonk ko, jox ko cëram, mu nekk xale, xam fi mu jógee, xam fi mu jëm, ay waajuram ëmb ko, ku mel ni ay ñoom Khadim Ndiaye, ñoom Issa Pouye, ñoom Ahmed Dem ak yeneen i mbër yi nga xam ne ñu ngi ci Caaroy Géej. Ku lim da nga dul matale ndax da ngay juum léeg-léeg, waaye di mbër Caaroy yëpp ëmb ko bàyyi ma joon. Kon damay xam ne bu sa tolloo fii tey da ngay wut sécurité. Segam nag kontaan naa.
Galas, ndax mu ni muy mën a way ba léegi? Man dégg naa baat ba dem na, mënatul way, man loolu dégg naa ko.
Waaw, parce que xam nga léegi waykat yi léegi ko ci gis ab dërëm lay wut. Bu fekkee mbir am nga loo ma jox ci wàllu way, ndax léegi nag wax dëgg Yàlla damay jaay samay way. Waaw, bu fekkee nag.
Am looy jaayee way bi?
Ah, Médoune.
Mais loo koy jaayee doo wax ak man.
Ah, nañ gàddu ileer yi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Caaroy Géej, ku nekk fu la wërsëg tabe, bul fàtte sa réew. Ah, waliyaane mbër mbër ca géew ba waa Caaroy Géej, kuy waliyaan da ngay daan mbaa ñu daan la. Mais nun xaw ma foo juddoo, waaye man xam naa ni Caaroy laa yaroo.
Fi laa màggee, fi laa fekk baax. Kon mbër yi bokk leen ndey, bokk leen baay, ànd booloo, loolu mooy njariñu Caaroy. Bour Gueweul ku baax du ñàkk ñoon Mamadou, lii de leer na.
Samba.
Waaw, surtout nag Kebe Kanji, waa Kebe ak Abdou Kandji, samay deret, sama deret lañu, samay deret lañu, samay deret lañu. Barki dem rek laa dem sama benn jarbaat muy rakki yaayu Kebe wàccub liggéey, ñu xuja saako. Maa ngi koy jaalo, waaw, maa ngi koy jaale waa Daaru Rahman gépp, sa magam nag Abdou Kandji ak képp ko am di nga dëkk Daaru Rahman, di ko jaale Khadim Ndiaye, sama doomi baay, sama doomu ndey, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaye Medoune yaa Bour Gueweul, waay yal na leen jàmm sonal waay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.